The next recipient. Please welcome another special, very, everybody here tonight is very special, but this one here is also. Please welcome Ngone Ndour.
Ngone Ndour, kooku sunu rakk la, sunu jigéen la, am tur woo xam ne sant bi rek ci Sénégal, boo ko déggee sa xel dina dem ci jàmbaar, borom fulla, borom jom. Man mënuma tagg nit ci ndey, ci baay, ci maam. Li may tagge doomu aadama mooy ci liggéey bu mu liggéey. Am na tagg bu may faral di ko ko tagge, ni ko moom moo nu yóbbu woon Ndar, moo tax ñu xam mbaag Papa Samba Diop. Moo nu jële Ndar, indi nu Ndakaaru, ne nu Ndakaaru neex na ba nu gëm ko, teewul mu dugal nu ci saxaar gi, wàcce nu ci gaar bi ci Bamako. Moo nu jële ci saxaar gi, moo nu yéegal ci picc mi, moo nu yóbbu ci guy gu rëy gi. Sama jàmbaar la, borom jom la, am na fulla, am na fayda, nangu noo liggéey te jël na ay rakkam doon bàyyi ci ñoom, yar leen, jaare leen ci jom ak ci fulla. Kon boo fi toogee fii, kor yu baax yi toog, àdduna bi yëpp ñu gis liggéey boo liggéey ci sa wetu mag. Tey jii mu dem ba jiite SODAV, artistes yi nekk Sénégal yëpp, lépp bootu ci kawam ci wàllu droit d'auteur. Kon bu Didi defee lii, nga ñëw ci jàppale càmmeñam, doomu ndeyam, xaritam Mo Gates, ñu war la teral wala siggil fii, ñun ñëpp kuy doomu Sénégal fii sa xol dina sedd. Mënuma doyuma seede ci yéen, ndaxte liggéey ak jom rek lañ leen xamee. Lii yow yaa ko moom. Didi kaay. Ñaari kàddu.
Waaw, jërëjëf. Thank you so much. Thank you for this reward. Thank you for recognizing my work. And thank you on behalf of all the children from Senegal. And thank you for believing that culture can be the key to promote education and to promote also children that have talent in culture. Donc am naa mbégte lool taxaw fii tey, ndaxte je pense que sama diggante ak Didi du tey, 2 at ba tey mu may woo dama ko ne vraiment man dama la bëgg, nu mu tuddati, jox la, décorer la. Yàlla mi ngi koy doog a dogal tey, ñu nangu ko nag, ñu nangu ko parce que ñi fi jaar ñëpp, li ñu wax, boo xoolee, ça tourne autour de l'éducation. Et je pense que ku ci nekk rek, taxawaay bi nga am, bi nga xam ne que ni sa liggéey may na la ko nga ciy taxaw. Éducation moom moo nekk li nga xam ne que ni moom mooy caabi pour mën a développer bépp réew. Et je pense que liggéey bi nga xam ne que ni moom la ñuy def aussi, loolu moom moo ko sabab. Li ko sabab moom mooy dañuy jël ay xale di leen tàggat, xale yu nga xam ne que ni am nañu talent, mais mën nañu jàng tamit. Programme bi nekk programme bu am solo, muy programme Sen Petit Gallé, boo xam ne que ne dafay promouvoir la culture à travers des enfants yi nga xam ne que ne du mu mën a jàng ci école. Programme bi, depuis bi ñu ko créé en 2011 ba tey, moom mooy fay éducation wu ak di toppatoo xale yooyu. Ba tey jii ñii ñu ci bari ñu ngi université di def seen étude. Ba tey Yàlla aussi jox na leen tur ci way, ba boo ubbee tey jii réseaux sociaux yi, xale yooyu tey jii am nañ ci seen place. Bu weesoo loolu, moom mooy li nga xam ne ni que ne moom mooy SODAV, mu nga xam ne ni que ne kër gi nga xam ne ni que ne Yàlla def na ne que ne artistes yi wóolu noonu ma teg ko ci sama loxo. Nga xam ne ni que ne moom mooy toppatoo, sànq Bécaye wax na ko, lépp lu nga xam ne ni que ne moom mooy copyrights ak related rights, moom mooy droit d'auteur ak droit voisin yu nga xam ne ni que ne moom lay artiste Sénégal yi, muy seen àq ak seen yar ak seen fayoor, moom lay kër googu di toppatoo. Donc loolu yëpp, li ko sabab man, pour man, moom mooy que ne jigéen dara jomb ko, ndaxte place boo xam ne ne que ne góor war na fa taxaw rek, jigéen tey ji war na fa taxaw mëtle ko sëkk. Te dëgg foog naa ne que ne yaafu suñu fi. Donc ma lay gërëm di la sant, parce que ma déplacé wu ñëw ba fii Sénégal pour jël si lii, dafa rëy ci man, rëy rëy na ci man. Maa ngi leen di ñaanal 1000 Shades of Women, li ngeen di mën ren, Yàlla na ngeen ko mën déwén. Ngeen yàgg fi, ñu yàgg célébrer aussi yeneen jigéen, yeneen góor yu nga xam ne ni que ne ñi ngi am yéene pour Àdduna bu boo xam ne ni que dañ ciy dund mu am peace, àdduna boo xam ne dina am good education for children, àdduna boo xam ne ni que ni aussi dinañ dund te lépp ci jàmm ak salaam. Kontaan naa trop, Bécaye, jërëjëf.
Thank you so much. She's an amazing woman, a trailblazer, and always empower the youth, especially the young girl, make them believe in self-esteem. And because of that, that's why I've been following her for 2 years. Say, you gotta come here. I have to honor you because you are amazing trailblazer and you amazing. Thank you so much. So I would like to announce something that September 23rd gonna be our next event. And the next event is gonna be the First Lady Gala, where we're gonna tribute all the international First Ladies around the world. Why we tribute, giving them a tribute? We wanna show that being a president wife, or being a governor wife, or being the mayor wife is just, they is have to be me, be something. Because we have many of them that is doing amazing job with their foundation. And inshallah, on September